Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne itam ba tey rek ñu ngi ci suuratul Baqara, aaya 229, ñu 229. Sunu boroom subhanahu wa taala ba tey rek mu duñu wax li aju ci wàllu ñaari way dencante, muy nit ak soxnaam. Sunu boroom di wax ne: wa iza talaqtumu nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'duluhunna an yankixna azwaajahunna isaa taraadaw baynahum bilma'ruf dalika yu'azu bihi man kaana minkum yuminu billahi wal yawmil axir dalikum azka lakum wa atharu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wax na dëgg. Sunu boroom mu ne wa isaa talaqtumu nisaa, su fekkee fase ngeen seenu jigéen, mooy kenn ci yéen bu fasee soxnaam, fa balax ne te jot ajaluhunna seeni àpp ci idda. Bu fekkee ne na boroom kër ba daawal batiku bëgg jëlaat soxna sa, te soxna sa itam nangoo ànd ak moom, kon falaa ta'duluhunna, bu leen leen gàllankoor yéen kilifay ndaw si, ay yéen kex na ci ñi sëyaat ak azwaajahunna seeni jëkkër, isaa taraadaw ndéem gërëmante nañ baynahum ci seen diggante bil ma'ruf ci njekk. Daalika loolu yu'uzu bihi def na leen ci waar man ci képp koo xam ne kaana nekk na minkum ci yéen yuminu di gëm billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxir ak bis bu mujj ba. Daalikum loolu kat azkiya moo gën a sell lakum ñe leen wa atharu te moo gën a laab. Wallahu Yàlla ya'lamu dana xam wa antum te yéen laa ta'lamuna du ngeen xam. Sunu boroom mu ne su nit wàccee soxnaam te faylewu ko ba idda ji jeex, ndax su fekkee idda ji jeexagul tam doon pase muñ mën a fayle, su boobaa sañ naa fayle soxnaam te du ci defaatub xaalis, du luñ koy takkalaat di ko ko mayaat, te itam mbokk yi duñ sañ a gàntal. Waaye bu idda ji jeexee nag léegi moom ñëpp ci yem, sañ naa ñaaniwaat ñu gàntal, te it buñ ko doon mayaat dajay defaat alali sëy ñu fasalaat ko soxnaam. Sëy mi nga passé mi nga xam ne nag moom ngay sañ a fayle mooy passé moo xam ne yées na ñetti passé. Mais ne nit bu wàccoon soxnaam te idda ji jeexut mën na koo fayle, su dee ba yàgg mu wàccaat ko yoonu ñaareel, li fekk idda ji jeexut ba tey mën na koo faylewaat. Waaye bu dee ba fasewaat ko nag fasem ñetteel, du mën a tëb tëb faylewaat soxna si, faaw day aajowoo beneen borom kër jaar fa, mu am keneen ku ko takk, te ko ko takk tam nam mu ko yor rek tax mu takk ko. Bu Yàlla dogalee nag seen diggante yàqu bañ tàqalikoo, su boobaa borom këram bu njëkk ba ca la koy door a mën a jël. Kon ku faylewul soxnaam ba idda ji jeex, mu wëlbatiku bëggaat soxna si, soxna si itam bëggaat ko, ñoom ñaar ñu gërëmante ci nangoo àndaat. Suñ borom nee na bu boobaa yéen kilifa ndaw si nga xam ne yéenay maye, bu leen leen gàllankoor, na ngeen leen maye. Isaa taraadaw baynahum bil ma'ruf. Day def ne léeg-léeg nga gis koo xam ne su mbokkam tasee cib sëy, borom kër ba mën naa walbatiku dikk di ko bëggaat, ñu jox ko ngànt ngir faje ko seen mer. Ndax léeg-léeg am na nooy wàcce sa soxna, dana tax nga wëlbatikuwaat di ko bëgg, ñu lànk bañ la koo may. Waaye suñ borom di wane rek ne lu ngeen mer mer rek bu leen topp seen mer, te na ngeen bàyyi xel ki nga xam ne moom mooy aji dem ji, bu leen ko lor. Ginnaaw nangu naa àndaat ak boroom këram, bu leen ko lor, ndax bu ngeen toppee seen mer ba ñàkk ko ko mayaat, mën ngeen koo lor, ndax mën na faa yàggaat te du am keneen ku ko yor. Kon bu nangoo delluwaat ci boroom këram, te boroom këram ñëwaat bëggaat ko di ko ñaan, bu leen leen gàllankoor.
Fala ta'duluhunna an yankihna azwaajahunna iza taraadaw baynahum bil ma'ruf. Dafa amoon ci jamono yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ñuy wax Maqal ibn Yasaar maye woon na ab jigéenam, kam ko mayoon nag dem ba yàgg ñu jote mu wàcc ko. Bam ko wàccee itam ginnaaw ba dikkaat ne di ko bëggaat, Maqal ne ko duma la ko mayaat, dama laa terale woon jox la sama mbokk, waaye danga koo sàggane wàcc ko, kon duma la ko joxaat mukk. Ne ko soxna si du dellusiwaat ci yow abadan. Sun borom wàccee ci aaya wane ne loolu ëpp naa def. Ñaar ñi comme bëggante nañ rek bu leen leen gàllankoor. Fala ta'duluhunna ay yankihna azwaajahunna iza taraadaw baynahum bil ma'ruf. Kon la gën rek mooy maye leen. Sun borom subhaanahu wa taala ay waxam dafa yéeme lool, ndax nee na daalika loolu kat yu'adu bihi def na ci waare man ci képp koo xam ne kaana nekk na minkum ci yéen yuminu di gëm billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxir ak bis bu mujj ba. Sun borom mi ngi ciy waare di ci soññ képp koo xam ne gëm na Yàlla te gëm na ne dana dekk dajeek boroomam, mu moytandiku jëf ju mel noonu. Teewul nag nga bàyyi xel ne léeg-léeg nga gis ku dikk di ñaanaat kum waccoon, mbokk ya lànk wax ne duñ ko ko may, te mën nañ caa bañ a am merum Yàlla, mën nañ caa bañ a juyoo bëgg-bëgg suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax mën ngaa gis koo xam ne biñ koy may soxna si am na loo xam ne dañ ko umpale woon ci moom, ginnaaw biñ ko mayee soxna si ba ca biir lan door a trouver loolu, ci lañ door a gis ne kat kii kat amee na jikko sàngam ak sàngam, nangam ak nangam, ay doxalinam la, te loolu buñ ko xamoon duñ ko may soxna. Buñ ko ko mayee ba ci biir fekk ci yu mel noonu itam taxul ñu daal di koy mën a dindi. Waaye nag ba Yàlla dogalee borom kër bi wàcc ko te faylewaatu ko itam ba iddaam jeex, ñoom mbokk yi dañuy jàpp ne kon rawale nañ seen doom, su dikkee di ko bëggaat duñ ko ko may, dañuy wut kaneen. La tax mooy bañ ko may seen doom ba ci biir lañ door a seetlu ne moom kat ndekete maanaam nit ku yàqu la ci ay jikko, amaana muy naan sàngara ak a tux, amaana sax muy reykatu nit te xamuñ ko woon, amaana daal muy am mandaari moo xam ne ku doy waar la, koo xam ne buñ ko xamoon duñ ko may seen doom. Te loolu dañoo dem ba ci biir door koo xam, ñu xam ne yorul jikko yu rafet yoo xam ne doy na leen ci ñu jox ko seen njaboot. Ba Yàlla dogale mu génnaat ci ay loxoom ci loo xam ne ñoom coobariwuñ ko, moo ko wàcc nag ba idda ji jeex, ñu taxaw ci ne ko nag duñ la ko may. Nga xam ne su boobaa doonte xale ba moom ma ngay wane ne bëgg na ko sax, ñoom du tee dañ koy wax ne ko nit buy bëgg day bëgg lu mat a bëgg, ndax kat suñ borom moo ne at-tayyibaatu li tayyibiina wa tayyibuuna li tayyibaati. Nee na jigéen ñu baax ñi dañoo war a def yitte ci boole leen ak góor ñu baax ñi, góor ñu baax ñi itam ñu def yitte ci boole leen ak jigéen ñu baax ñi. Moo tax kii du sa nawle ci wàllu jikko, ci wàllu jikko du ci sa nawle, ndax ay jikkoom rafetut, te soxna moom faw boroom këram moo ko yilif. Ñu xam ne bu nekkee moom bu yàggee dana yàq lu bari ci diineem, tax ñu ne ko duñ la ko may. Jéema la rek bërig sa bakkan, dëpp sam xel ak sab xol ci moom, te xam ne Yàlla am na leneen. Nga xam ne loolu def gañ koy def sauvé ko la ci wàllu pas-pasam ak jikkoom, ba tax duñ ko ko delloowaat. Su boobaa gàllankoor googu ñu gàllankoor sëy bi du doon gàllankoor goo xam ne dañ cay jële merum Yàlla wala daani suñ borom subhaanahu wa taala. Soo xamee ne nag yooyu yëpp amu ci, yooyu yëpp amu ci, looloo tax ñu wax ne ginnaaw ba kon bu borom kër bi dikkee bëggaat ko, la gën rek mooy ñu bañ leen a gàllankoor te mayentewaat leen ñu ànd te rafetal seen diggante. Sun borom subhaanahu wa taala di wax ne Daalikum loolu bu ngeen ko gisee azka moo gën a sell lakum ñeel leen, wa atharu te moo gën a laab itam. Waaw, loolu nag wax ju mat a bàyyi xel la. Li wolof naan junj doy na boroom xel, lu mel noonu la sunu boroom def fii. Al ishaara takfi lil aqil, junj doy na boroom xel. Boo gisee sunu boroom ne daalikum azka lakum, loolu moo gën a sell pour yéen, mooy day def ne suñ leen mayewut ñaari muskaalaf yu bëggante fa ñuy jaar ba def lañ bëgg a def, lu leen yomb lay doon. Te buñ bëggantee te war a mën a ànd te mayewul leen, seen ànd googee mën nañu dem ba ànd ci anam gu neexu di Yàlla, te loolu su boobaa du doon jëf ju sell, jëf ju sell di lay doon. Mën nañu dem ba ànd tëdd ci jaxasoo ci anam goo xam ne du neex Yàlla, ndax ab sëy amu fa. Mu ne nag bu ngeen ko mayoon nag, bu ngeen ko mayoon nga xam ne loolu bu amee ci am ko dagan lay doon, loolu moo gën a sell. Daalikum azka lakum. Waaye itam wa atharu moo gën a laab, moo gën a laab, ndax bi ngeen leen ñàkkee maye bañ ànd def lu sell di loolu ba doom juddu ca, doom jooju du doon doom ju laab, ndax du doon doom joo xam ne ju juddu la ci yoon. Te bu ngeen ko mayoon nag, loolu Yàlla ne na moo gën a laab, ndax njaboot gu ci juddoo rek njaboot gu laab lay doon. Loolu mooy wa atharu moo gën a laab. Wallahu Yàlla yaalamu dana xam, waaye wa antum yéen laa taalamuuna du ngeen mën a xam. Ngeen am na ci loolu sa boroom rek moom moo ko xam, ba tax na li gën rek mooy lu la digal nga topp ay joxoñam, loolu mooy li gën ci yow. Ba tey sunu boroom subhanahu wa taala jàll di dugg ci beneen aaya boo xam ne mi ngi ci jàngal waajur yu jigéen yi warte fi leen war ci nàmpal seen doom, rawatina buñ ko mënee matal ci 2 at yu mat sëkk. Muy wax ci sunu boroom di wax ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna, wal walidaatu waajur yu jigéen yi yurdi'na ñoo war a nàmpal awlaadahunna seeni doom. Wal walidaatu yaay yi ci boppam yurdi'na ñoo war a nàmpal awlaadahunna seeni doom. Nee na nit su fekkee dafa am boroom kër, boroom këram yor ko di def la war ca moom, moom it war naa def la war ca doomam, te mooy nàmpal ko. Xawlayni 2 at, kaamilayni yu mat sëkk, li man ñeel képp koo xam ne araada namm na ay yuttima ci mu matal radaata nàmp ga. Nee na ci ki nga xam ne bëgg naa matal ak nàmp. Nàmpal nag di loo xam ne su ci nit tollee yor doomam di ko nàmpal, war naa def yitte ba keneen bañ koo nàmpal ku dul moom, bu fekkee bëgg naa sàmmale nga xam ne mooy askanam, ba lëj-lëj du am boo xam ne dana waral ëllëg nga fekk ñaar ñu bëgg a dencante te fekk yoon dootu nangu seenu mën a ànd, te fekk ak nàmpaale moom mooy li ko waral. Ndax xale bi diir bi nga xam ne mi ngi koy nàmp ci waajuram wu jigéen ci diggante 2 at yooyu, ku ko fi nàmpal ku dul yaayam rek te daal di mel ne yaayam ci moom. Ku ko fi nàmpal ku dul yaayam rek te daal di yore àtte bi yaayam. Kon diggante boobu ku ko fi nàmpal rek kuñ war a xam la. Bañ a def ni nga xam ne rek léeg-léeg nit def ko, léeg-léeg xale di jooy rek jigéen daal di jël weenam jox ko mu di ca nàmp te fekk du yaayam, te mën na ko wayefal ba du ca bàyyi xel, ba loola mën na indi ëllëg ak nàmpaale, ba tax na la juddoo ca ndaw soosa moo xale bi duñ mën a dencante ndax diirum 2 at yi. Te Boo toppee dégginu imam Malik sax da ngay wax ne kon diirub 2 at ak 2 weer. Boo toppee yenn nettali sax mu dem ba 2 at ak 3 weer, di diggante boo xam ne ku fi nàmpal xale bi te du yaayam rek daat nay mel ne yaayam ci wàllu nàmpaale, nga xam ne kooko doom jum jur moo xale bi ay mag ak rakk lañu doon, waaye dootuñ mën a dencante. Waaye nga bàyyi xel ne nàmp gi tax sariya yi wax nag du doon nàmp benn yoon rek wala ñaari yoon, maanaam sex ween yàbbi rek sexaat ko, du loolu. Day doon nàmp goo xam ne gu am solo lay doon, mooy mu jot a nàmp ci moom loo xam ne dëgëral na ko, maanaam am na solo ci moom, jeexital na ci bëtiitam. Waaye ak macc maccaar rek yooyu deesu ci sukkandiku daal di indi ak nàmbaale ba wane ne dootuñ mën a dencante. Kon ak nàmpaale moom lu mat a bàyyi xel lay doon. Waaye noonu ñu ko waxee rek faaw day laaj mu doon nàmp ko am solo, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe: laa yaxrum min radaati illa ma fataqa al amaa fi sadi wa kaana xabla al fitam. Day aajo woon lam nàmp ca kookee nga xam ne du yaayam doon loo xam ne ubbi na ay butiitam, doon nàmp gu am solo gu ko amal njariñ, te fekk booba itam féragut. Waaye su fekkoon ne ci biir 2 at yi ak 2 weer yi, wala boo toppee ñu wax 2 at, su fekkoon ne ci diggante boobu ci lañ ko nàmpal, waaye ki ko ci nàmpal itam bi mu koy nàmpal fekk na mu fer, su boobaa itam du tax mu nekk ndeyi nàmpaaleem. Masalan su fekkoon ne xale bi mu amee at ak 8 weer ci lañ ko feral, nga xam ne matagul 2 at, te biñ ko feralee itam fer na ba mi ngi jëfandikoo leneen loo xam ne loolaa koy dundal, waaye nàmpatul ci yaayam. Kon ginnaaw ba su ko kaneen nàmpalee ku dul yaayam, loolee ko nàmpal dañ koy wàccee ci wàccuwaayu aw ñam wum lekk rek, waaye duñ ko considéré ak nàmp guy tax ak araamante daal di tàbbi ci digganteem ak ndaw soosu. Maanaam bu fekkee 2 at yi matut waaye na feral nañ ko te fer na, diggante boobu kon ku ko fi nàmpal ci ginnaaw ba mu feree du tax ak araamante am ci digganteem ak kookee ko nàmpal wala ak njabootam. Waaye su fekkee nag diirub 2 at yi moom mi ngi ciy nàmp, te nàmp googee muy nàmp itam moo yor ab dundam ci lay dund, kon ku ko fa nàmpal ku dul yaayam rek su nàmp ga amee solo rek mu daal di nekk ndeyi nàmpaaleem. Mu wax ne xawlay ni 2 at lay doon kaamilan yu mat, li man ñeel képp koo xam ne araada bëgg na ay yottima ci mu matal arradaat nàmpal ga. Arradaat na li tax mu maarifal ko foofu mel ne luy junj arradaat nàmpal ga mooy nàmpal gu mat gu am njariñ. Maanaam bu fekkee nit ki diir bi mu ëmb xale bi dafa gàtt, kooku mooy ki nga xam ne moom lañ gën a tee taamu ak nàmpalam mu fex ba 2 at yi mat sëkk, ndax loolu moo ko yóbbu ci lim bi nga xam ne ci la ko sun borom subhaanahu wa taala tënk. Ndax Yàlla wax na ci suuratul ahqaaf wane ne xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran, diggante bi nga xam ne ci la jigéen ji di ëmb xale bi ak diggante bi mu ko wasinee di ko nàmpal ba muy fer, sun borom nee na diggante boobu 30 weer la, 30 la ci ay weer. 30 weer nag soo ci génnee 20 weer ak ñeent, te 20 weer ak ñeent mooy 2 at, te mooy 2 ati nàmpal, su boobaa 6 weer rek moo cay des. Su defee 6 weer yooyu nag day mel ni kon mooy 6 weeri ëmb. Moo tax ñuy wax ne gën gaa néewi ëmb mooy 6 weer. Ab ëmb mën naa mat 6 weer rek boroom daal di am doom. Am na ñoo xam ne xeeb nañ loolu ba bu ëmb a tollee ci 6 weer léeg-léeg ñu jàpp ne kooka boroom këram daf ko ëmbalut, keneen ko ëmbal wala ëmbaloon na ko njëkk ñu di ko ko may ngir xeeb diggante boobu nga xam ne ci la ko ëmb muy 6 weer. Waaye Yàlla moom mooy koo xam ne dara daf koo tënkul te yafaalu ma yasha.
Teewul nag tënk nañu ci ay mbir yoo xam ne ñun loolu lañ ëpp xam, waaye teewul nag léeg-léeg nga gis suñu boroom def na leen lu wuteeg loola. Waaw kay, kon da ngay gis ne nit ki bu ab ëmbam néewee rek ak nàmpalam war a mat sëkk, ndax su fekkee ëmbam 6 weer rek la wala lu tegal ay fan, kooku war naa nàmpal 2 at yu mat sëkk. Su ko defee bu wàññee diiru ëmb bi ak nàmpal gi nag, mu mën koo jox 30 weer yooyu nga xam ne moom la suñu borom wax ne mooy diir bi mu koy ëmb ak bi mu koy nàmpal ba ba muy fer. Xam naa dañoo egg si fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye insha allahu taala buñ ci dellusiwaatee danañ jëlaat bopp aaya bi, wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna, leeral fii ñu toll nii ak yeneen leeral yi nga xam ne moo ci aju yëpp rek insha allahu taala. Waa kay, jërë ngeen jëf.